Yóbbu la section recherche, ñu enquête la, après ñu xam lu ñuy def ak yow. May leen di yëgal nag ne man du ma koy làqatu ci ay règlement intérieur pour fuir devant les députés. Ma yëgal leen, man du ma koy làqatu ci ay vices de procédure pour bañ a mën a jàkkaarloo ak justice. Man maa leen koy yombal, dinaa dem wuyu ji sans difficulté, sans problème, te du ma woote wallu, du ma xuloo, du ma xeex. Naam ne xam naa ne décision bu illégale la, ndax yaakaar naa balaa ñu laa convoqué section recherche am na lu waroon jiitu, te loolu jiitu luñ ko. Waaye man du ma yegg ak ñoom foofu, dinaa dem wuyu ji en toute démocratie, en toute transparence. Pourquoi may wuyu ji? Parce que depuis le départ, man Pape Malick Ndour maa doon wax naan j'avais envie définitivement d'en finir définitivement avec ceux qui m'accusent de ce qui se passe, torture. Waaw, léegi nag dañ ma ko yombalal kay, man kay sant naa Yàlla. Donc looy wax ay waaw fii la war a jaar ak fii la xar yi war a jaar, déedéet, nañ ko leeral leeral, parce que je sais que mbir moomu suñ ko yóbbee ci yoon warul mën a poser benn problème. Yaakaar naa ne 30 minutes waru ba fa def section recherche su fekkee ne dañuy àtte dëgg, te dama koy expliquer. Lu tax ma koy expliquer nag mooy dama fay dem suba, te yéen xam ngeen lu xew ci réew mi. Da ngay dem ñu laaj la A nga tontu A, ñu laaj la B nga tontu B. Soo leen xëyee dégg C ak D ak E ak F la fa wax, dafa daw, dafa jooy. Déedéet, li ma leen di wax nii nota leen ko, du ma ci yokku, du ma ci wàññi. La personne qui m'accuse, xawma ko, gisuma ko, musuma ko dégg, musuma dégg turam. Man dégg naa Omar Youm, dégg naa Ousmane Sonko, dégg naa Diomaye, dégg naa ay ñëpp ñëpp, dégg naa ay, mais musuma dégg tur boobu sama nopp. Yàlla moo def loolu, te Yàlla mi nga xam ne moo ma tiim, tiim ko, tiim ñu ñëpp, moom laa koy séddee. La personne qui m'accuse, je n'ai jamais entendu son nom. Yàlla moo def loolu. Kanamam musuma ko gis, musuma ko xam, xawma activité am. Yàlla moo dogal loolu. Waaw, koo xamul nan nga yónnee ci moom? Koo xamul nan ngay joxee turam naan xale yi dem leen ngeen wëri ko? Et puis après bu ma ko xamee mooy bu mu waxee ne daf may accuser, bu ma xoolee profil am, xool fépp fu mu jaar, mais objectivement ban enjeu politique la personne boobu amoon ba man Pape Malick ma war a mën a yàq sama der naan damay yónni mu yónni? Ban enjeu politique? Nañ seen rek, il était qui? Il faisait quoi? Qu'est-ce qu'il faisait d'intéressant et que je ne savais pas? Yàlla moo ma muural sama bët, te Yàlla bi ma muuraloon sama bët sama kanam ba gisuma ko, Yàlla boobu su fekkee ne Yàlla rek ma muuraloon sama bët boobu tey, leeralal bët boobu tey ba Yàlla attañu tey fii, te loolu Yàlla dina ko def. Donc koo xamul, koo gisul, Yàlla xam na ne mënoo yónnee ci moom. Loolu laa waxoon démb, loolu laa wax tey, te loolu laay wax suba. Ñaareel bi mu ne man dama def complicité de torture. Ñu ne man maa lëkkaloo en complicité avec Antoine Diome ak général Moussa Fall. Ñu ne léegi comme que section recherche bii may woo tey, jamono boobu ñoom nee nañ peut-être dafa incompétent toon ba moom mënul gis xale bi ñuy wër ci lu ñu wax. Léegi nañu xool Pape Malick ak ay éléments am, soi-disant peut-être moom am na section recherche boo xam ne mën na recherche ba gis xale bi. Nee na loolu moo tax man ma nekk en complicité ak ñooñu, moo tax mu boole ñu plainte ne ay complice lañ. Ah, kon dama xam ne am naa doole, man mi war a mun a wax ak ministre de l'Intérieur, wax ak général de la gendarmerie, haut commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire, mu ne Pape Malick Ndour lay complot wal pour mun a jàpp ay nit di leen toroxal. Doole boobu dëgg-dëgg Yàlla aw ma ko, dëgg-dëgg Yàlla aw ma woon doole boobu ci jamonoy Macky Sall. Donc loolu c'est fallacieux. Moom ngeen dégg ko ci vidéo, yéen ñëpp ngeen ko seede. Maa ngi wax sénégalais bu nekk bu bëgg atte ci xolam dëgg na dem dégluwaat vidéo yi xale yi doon wax. Dañ maa jàpp yóbbu ma, ay gendarme di dóor, ci loxo gendarme yi laa nekkoon. Donc gendarme yi ñoom ñoo nekk les auteurs de l'acte de torture, mais man maa leen doon jox ordre man. Mais yaa xëy loolu c'est très facile. Section recherche na dem xool position boobu ñaata gendarme fa newoon, mooy les soi-disant coupables, éventuellement les supposés coupables. Section recherche kañ mën na def enquête fat fat ne ana position gendarmerie tel, ñan ñoo fa nekkoon, ñu dajale leen ñoom ñëpp teg ma. Su la neexee ñu teg RTS, teg ñëpp, ñu wax ma man ndax xam naa leen, ndax mus naa leen gis, ndax mus naa leen dégg. Xaw ma leen, gisuma leen, je ne connais pas de gendarme ci situation boobu. Loolu nag laay xaar man ci section recherche suba mu teg, parce que balaa ngaa topp complice, les supposés coupables nga njëkk gis. Xam nga nervi yi sax Mën nañ ne nervi lañ, kenn xamul, mais gendarme yi xam nañ fi leen di jëlee. Nañ dem jël gendarme yi, seeti nervi yi, teg leen. Nervi yi wax man fan laa leen yónnee ak kañ laa leen yónni ak si kan laa leen yónni. Gendarme yi ne mam laa complicité ak ñoom dañ doon torture, ñuy wax man ban ordre ak ban caution laa jox xale yooyu ñu ne ñoom ñoo doon dóorante ak ñoom. Boobaa nag dinaa xam ndax man maa def wala def moom, ndax ce dont on m'accuse dama ko ignorer comme ni ma ignorer suma laaxu ngénte. Ñu bëri nag doon nañ ma wax ne way kii bu muy wax da nga ko waroon plainte, mais dama am benn kilifa bu baax bu nekk Touba, mu ne ma soo jiitee nekk ci kaw da ngay moytu ku la tooñ rek nga yóbbu ko ci yoon. Moo tax man jamono boobu ku ma doon wax Pape Malick kii sàgga na la, xas na la, yóbbu ko ci yoon, dama la naan kii maa ko war a wutal liggéey, maa ko war a yar en tant que ministre de la jeunesse. Su ma peut-être liggéeyu liggéey bu baax ba yaruwul ba amul liggéey ba tal di saaga ba may saagawaale, war naa mën a am kersa di ko yóbbu ca yoon. Ki may accuser nii, loolu moo tax mosuma ko porter plainte. Dama jàppoon ne c'était un jeune désœuvré, sans enjeu, di wax waxu dof, waxu ñàkk xorom, wax boo xam ne amul bopp amul genn. Ma jàpp ne lu ko ci duggee mooy peut-être ñàkk lu mu def, te du ñàkk, man am naa ci part de responsabilité. Moo tax man ma plainte, ma ne du ma ko plainte, jéggal ko. Te maa ngi koy wax ne ko incha Allah dëkk bi yoon dina fi am, yoon dina ma may dëgg. Boobaa ñëpp xam ne am naa doole bu ma ko porter plainte, te dinaa ko wax lu yonent waxoon gars yi isa boo antum tulaxaa, dinaa ko jégal avant sax may am ndam ci moom, jégal naa ko ëllëg. Te maa ngi koy wax dinañ dem ci yoon, dinaa am ndam ci kawam te jégal naa ko d'avance, du ma ko porter plainte ëllëg, du ma ko yóbbu fenn, dama koy baal. Loolu c'est important ma wax ko pour ñu mën a xam affaire bi nga xam ne moom la ñu cité en objet, lan moo ko waral. Léegi nag may dalal xelu sénégalais yëpp di wax ne man xaw ma fu ñuy dóoree, xaw ma fu ñuy saaga. Dama fi nekk di ànd ak président Macky Sall, ànd ci fulla ak fayda bu mat sëkk. Soo ma invité ci xam-xam ma tontu la, soo ma invité ci wàllu xale ma tontu la. Lu nekk ñu wax ko fi, Pape Malick jàngul, amul diplôme, amul bac. Ngeen dégg ngeen ko, Macky Sall dafa far benn ci mbedd bi rek nommé ko. Ci benn at laa jël sos yooyu ñu ma doon sosal yëpp, jël ko yëpp tëxëñ ko, mettre leen devant les responsabilités. Chaque fois suñu waxee dara ma teggi ko te mënuñu ci dara ci wàllu économie bi nga xam ne jàng naa ko. Ba yéen ñëpp journalistes yi koo ci waxal mu ne man de Pape Malick Ndour bi jaaxal na ma ak li ñu doon wax ci moom yëpp. Ndeysaan Pape Malick bi ndekete il a tellement d'idées, Pape Malick ndekete il est pertinent. J'ai fait une année pour démonter tous ces mensonges contre moi. Cette fois-ci lépp lu ñu doon wax ci man ci maa doon rey, maa ngi gëm ne j'en aurais juste besoin pour une semaine su fekkee ne yoon am na ci dëkk bi pour tuuma yëpp yi ma doon tuumaal ci jamono boobu ma dindi ko ci kattanu. Muy Mbàkke, muy Si, muy Ñas, muy Taal ba ci église.